Ne militant bi nga xam ne yaa ngi saaga, doxewoo ak principe bi nga xam ne moom la parti bi di jàngale. Kon Pastef yàgg naa démarqué wu si genre diabolisation yi nga xam ne antérieurement moom moo doon am, te ça continue di surgir par yenn pseudo opposants yi. Damay leeral ne Pastef yàgg na di alerter que ne moom képp kuy saaga bokkul si moom. Te Ousmane Sonko yaakaar naa def na sortie yu bari leeral ko.
Xam nga pseudo opposant la ñu woowee. Waaye nag
Non, mënoo woowee opposant koo xam ne par exemple.
Waaye du ñu naqari. Xam nga, bu fekkee ni yow seen président parti.
Parce maa ngi jégalu ko.
Di premier ministre. Non, loolu garaawul de, tàmm nañ ko ci yéen. C'est-à-dire que kàddu gu ñaaw moom bu jógee ci yéen, ñun du ñu métti, parce que xam nañ ni loolu mooy seen adrénaline. Loolu mooy seen deret, seen deret la nekk. Donc loolu moom yaakaar naa ne moom lañ leen di former. Waaye kàddu gu ñaaw ñu du ñu métti, parce que bu fekkee ne premier ministre, président parti Pastef moo taxaw di wax nit ñi résidu, kooku yaakaar naa ne amul lenn luy jugeeti si ñoom mu ñuy métti wala mu ñuy blessé. Aussi ñu xam ne gis nga parti bu fekkee dañ laa jiital, nga ne yow ñi doon saaga bokkul si ñoom. Keroog Azoura demee ba mu génn, bañ ko jàppee, ñooy mandat de dépôt, bañ génnee ñeneen lu ñu wax, c'est da ngaa gisaat ku saagawaat Macky Sall. Loolu tayut de am ku ñëw taxaw ne Azoura ñu ngi rafetlu kàddu yi. Waaye ñii dañoo bokkul Pastef wala bokk nañ Pastef? Bu fekkee ne bokkuñ Pastef, man ma xam ne bokkuñ Pastef. Waaye ñii may wax nii, leer na ma ni moom seen carte membre Pastef mi ngi seen poste. Ay Pastef yi lañ ba pare, ñoom daan nañ ànd ak ñoom di manifester wu. La preuve en est que keroog bañ defee mandat de dépôt Azoura Fall, président parti moo jug. Te itam ñu bàyyi naan ay demee fu aw premier ministre wala président parti. Parce que kenn gisul vidéo yi ñu fa demee, man gisuma vidéo yi. Donc kenn xamul yenn dispositif la fa demee. Lu ñu mën a wax ne ku ne am nga droit wax premier ministre, ku ne am nga droit wax président parti. Léegi nag moom comme président parti moo jug ne dem seeti saagakat. Yaakaar naan bu fekkee ni yow moom moo dem seeti saagakat, bu ñeneen ñi saagaat ci biti tamit du ñu bett.
Très bien. Ba tey si wàllu woowu noonu dinañ si des, ndax li si des ñu li tax ñu si taxawaat mooy li tax Azoura Fall am liberté provisoire, mu nekk ay kayit yoo xamante ni xëy na dugal nañ ko. Ndax Modou, tey waruñoo tiit si jamono ji nga xamante ni nii xëy na nit njaay dafay dox aussi yor benn kayit boo xamante ni nii kii duñ ko topp si dara, maanaam ko xel mi neexul loolu? Est-ce que jotul ñu soppi ko? Mais également aussi ñenn ñëpp jotul ñu def attention si li nga xamante ni moom moo nekk di am?
Waaw, ñoom kañ lañ xam ne Azoura amul daa wérul?
Daa wérul.
Kañ lañ ko xam?
Oui.
Bu fekkoon ñoom jamono ñi ñuy ànd ak ñoom ñëpp campagne nañ, ànd nañoo ak moom campagne élection présidentielle, ànd ak moom campagne élection législative. Bu fekkee jamono ñuy ànd ak ñoom ñëpp xamuñ ne wérul te fajuñ ko, yaakaar naa ni kon ñii jaruñ dénk réew, ndax nit ku wérul nekk ci sa côté da nga koy faj. Mooy waral ñi nga xamante ñoo nekk Sénégal mel ni moom nga mën leen a faj. Waaye toog ba mu yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko ci deru président de la République, ñu porté ko plainte, nga yow avocat bi nga ñëw taxaw naan ay kii wérul, dafa am këyitu dof. Maanaam dof moom, xam ni ñu ko war a def mooy yóbbu ko faji. Waaye dof doo ko bàyyi mu yor ay Range Rover di dawal, am permis di dawal. Nekk ci ay prérogatives yoo xamante ne nii bëri na ñoo xamante ne nii tàggoowuñ seen i sago te nekkuñ ci loolu. Te aussi man jàpp naa ne bu fekkee dafa tàggoo xelam, ñun ñu ngi ci risque. Ndax moo gën a moom kenn gënu koo jege premier ministre. Léegi nag premier ministre boo xam ne day toog ak ab koo xam ne xel mi neexul, ñu koy may muy toog ak moom nii, dara dox seen bañ a dox seen diggante, laakaar naa aussi loolu ñu ngi ci risque. Te amul benn Sénégalais bu ko war a nangu. Moo tax man ñi nga wax ñii ne ay këyitu dof la, loolu jàpp naa ne tegul fenn. Ndax keroog ba Azoura ba muy def lu leen neex, ba muy def lu leen arrangé, mosuñ yëkkati kàddu ne waxi dof la, dafa dof. Mosuñ yëkkati kàddu ne dafa dof. Léegi nag il a fallu que mu ñu dem ak moom ci yoon, ñu doog a wax ni ay Azoura xel mi neexul wala dafa am problème. Loolu ci moom yaakaar naa ne bokk na ci tappale yi nga xamante ne ni bëgg nañ mu jeex Sénégal fii. Ndax fekkee ne yow da ngaa bëgg àtte yoon rek ne da ngaa tegu ci yoon, kii buñ ko jàppee mu fekk dafa def lu teguwul ci yoon, jarul nga koy utal lay wala nga koy utal ay këyitu dof, jaru ko. Bàyyi yoon def liggéeyam. Yoon nag bu defee liggéeyam ba pare nag, yow boo ko yedd nga yedd ko. Xam nga Azoura moom laa lay wax rek, xam nga moom dafa saaga ñu ne wérul. Mais ña doon saaga après ba bañ ko dencee, ña doon saaga Macky Sall ak ki doon rafetlu saaga yi, ñooñu moom xam naa ne xanaa kenn wax ne def nañ moom, ndax ñooñu moom ay nit njaay la ñu taxaw di wax ne ñoo ngi rafetlu saaga yi. Te Azoura Fall bu saaga, xam nga Guy Marius Sagna taxaw na biir Assemblée nationale, maanaam ne Macky Sall waxul dëgg, waaye waxee ko ci kaddu gu xam ne moo gën a ñaaw.
Xam naa.
Te loolu c'est l'Assemblée nationale, une institution boo xamante ni moom mu nekk député di ko def. Donc c'est comme député boobu nag moo mën a am sañ-sañu def ko ba pare. Donc Azoura Fall bu ko defee, ñun mën nañoo bañ a bett. C'est-à-dire que ñun amul lenn loo xamante ne nii ñoom ñu ngi koy def mu nekk lu ñuy choqué wala dara.
Parce que lu ñu yàgg a wan Sénégalais la, xanaa yenn Sénégalais ñoo ko gisul woon. Mais ñii moom, ba ñuy opposé wu sax, waruñu woon benn exemple boo xamante ne ni mooy exemple bu baax ci politique.
Mais itam loolu warul tax est-ce que ñun itam ñu taxaw si suñu pénitentiaires yi, maanaam cellules yi nga xamante ni foofu la ñuy làq ñi sàlloo ak yoon? Est-ce que tey foofu it waruñ faa def ab taxaw seetlu? Ndaxte buñ demee aussi ba kenn bu génnee prison, ñu ne xëy na loolu dafa def si moom ay séquelles ak traumatisme yi, kii torture yi nga xamante ni ñu bëri subir nañ ko si jamonoy président Macky Sall. Est-ce que waruñoo def ab taxaw seetlu itam si ñi nga xamante ni dañ leen di làq jant bi?
Waaye est-ce que ñoom seet nañ, est-ce que ñoom ut nañ ci ay solution conditions carcérales yi? Est-ce que ñoom ñu ngi ciy taxaw di seet ay solution? Récemment ñun am nañ ci benn militant boo xamante ne nii, ci li xewoon Ndar ci jamono élection législative yi lañ ko jàppoon, muy Pape Diakher Faye, maa ngi koy nuyu. Mais bu lay nettali moom li mu dund ci kaso bi, mais da nga naan est-ce que ñun jaloon na ñu fi jëlee ñi fi nekkoon? C'est-à-dire que y a pas, amul différence, li fa nekkoon moo fi nekkaat, te ñoom ñoo wax dëgg Yàlla ñoo am prérogative ngir mën fee jëlee conditions carcérales yi nga xamante ne nii ñii détenus yi ñu ngi koy dund. Te mu nekk ay conditions yu doy waar
yoo xamante ne ni ay prison fële sa Kaffrine.
Benn mooy déjà li nga xamante ni moo am Rebeuss. C'est-à-dire que Rebeuss moom dépassé na limite bi mu war a jël yoon. Nombre bi mu war a jël bu yàgg moom. Jàpp naa ne nga waaye nag comme yow bu fekkee ba nga nekkee prison da nga wax ne da nga amoon sa salon, sa petit salon, doo xam condition carcérale yi nga xamante moom la askan wi du dund xëy na. Waaye waroon na ci am sensibilité tuuti, jéem a taxaw régler loolu. Léegi nag loolu bu fekkee réglé wuñ ko nag, jarul ñuy wax ne amul leen, parce que condition carcérale yi bokkoon na ci li gënoon a métti détenu yi nga xamante ni ñoom lañ jàppoon.
Oui, ak longue détention.
Longue détention yi. Léegi ba tey mi ngi am longue détention. Ba tey mi ngi am ay conditions carcérales yi nga xamante ne ni vraiment c'est des conditions inadmissibles yoo xam ne ni kenn mënu ko nangu. Parce que détenu du koo xamante ni dañoo war a dindi dignité am wala dara. Détenu nit loo ko xamante ni dafa def faute, ñu war ko corriger. Donc kooku da ngaa war a sàmm ak yelleefam. Les détenus.
Ndax loolu sax waruñoo gën a permettre bracelet électronique yi nga xamante ni daanaka si jamono yi Ismaïla Madior Fall lañ ko defaroon daanaka pour mën a libérer ñenn ñu bëri ñoo xamante ni def nañ moins grave? Est-ce que itam loolu liggéey bi si war dëgg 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 waruñ see mën a taxawaat? Mais également aussi le fait que ku wax loo xamante ne ni xëy na jarul sax ñu lay làq jant bi, ñu mën a fëgg sa poos yooyu noonu yëpp, est-ce que gënoon si taxaw sax gënul woon nekk loo xamante ni farata la par rapport ak aussi àq ak yelleefu détenu bi?
Xam nga ñoom jàppuñ ne yooyu farata la. Ñoom li ñu jàpp ne farata la mooy reddition de compte ci lañ nekk sëgg ci. Suba ak ngoon. Nangul nañ leen ko, ah, parce que ab alal ab réew moom bu ñu la ko dénkee, boo fa jugee dañoo war a seetu la nga fa tegoon. Nangul nañ leen ko. Waaye tamit am na ci yoo xamante ne ni Sénégalais lambda yi nga xam ne ñoo ngi dund, parce que ñi nga xamante ni ñoom la ñuy jàpp ci ay détournement de deniers publics, ñooñu boo xoolee seen condition yi ñuy nekkee ci kaso yi du bokk ak conditions yi Sénégalais lambda bi nga xam ne mi ngi ci kaso yi, duñ bokk. Donc yow sa priorité moo war a doon ñi nga xam te ñooy ay Sénégalais lambda amuñ doole, xëy na dañoo sàcc ginaar ñu jàpp leen tëj leen fa, wala dañoo wax loo xamante ne nii kiñ ko wax ak jàpp ne tooñ na leen, mu porté leen plainte tëj leen. Ñooñu nga war a saytu seen nekkin ci biir kaso bi, nga fexe noo ko soppee. Mais man gisuma, amul benn yoon fu ma gisee ñoom ñu taxaw wax ci ne condition carcérale, c'est-à-dire que ñoom dafa mel ni bañ génnee ci kaso gi ba falu moom lañ fàtte ñi nga xamante ni ñoo doon dundandoo ñoom ci kaso gi. Te loolu yaakaar naa ne bokkul ci li nga xamante ni mooy grandeur. Nit boo bekk ak ñoom, nekk ak ñoom ci benn bërëb, boo fa jógee li nga war a ñëw taxaw mooy, parce que gisuma ko kenn su ñoom ku porté combat boobu, gisuma ko ci ñoom. Donc loolu nag ça veut tout dire et que.